Kii jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias. Jaajëf Yacine Pouye ci digital bi, Abdou Thiam ci machine bi. Gërëm nuyu également Oustaz Ndiaga Seck mi woon ci umra bi, borom Burxaan voyage, nekkoon ci organisation umra bi, ñëwaat na ci jàmm ak salaam du Sénégal namoon ko, waaye fa mu nekkoon it soxla woon nañu ko fa. Oustaz Ndiaga Seck, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax. Gërëm mboolem kuy teewlu émission xalaas, gërëm mboolem ñi ànd ak programme bu rajo Futurs Médias, waaye nag gërëm bu baax a baax sama waa ji may àndal ci xalaas, moo di Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo Ndiaye, di la ziar, di nuyu mbokk auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf, nuyu sama waa ji moom it Ababacar Aba. Aba, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér. Bala ñuy sori, ñu remercier partenaires yi nga xamante ne ji ñooy ànd ak ñun ci émission bii di xalaas. Ci partenaires yooyu, Optique Vision Plus Sénégal ci la bokk, borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal ñëw kon bi mu yegsee ba léegi ci la nit ñi tàggoo ak coona ci ay lunettes. Fu ñuy jëlee lunettes yu baax, fu ñuy amee lunettes yu garantie, fu ñuy amee lunettes yu yomb, fan la ñu mën a amee ay lunettes? Loolu Optique Vision Plus Sénégal ñoo ko fi jëlee. Ñu ànd également ak beneen partenaire ci xalaas, moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bu yéeme bi te complet, gamme boo xam ne frotté mi ngi ci, ñu naan ko frotté vite fait, insecticide bu efficace ay ci yoo weñ ak mbóot, di tudd vite fait, cuuraayu bant vite fait, ñëpp xam nañu ko. Ñu indi également vaseline vite fait. Yamu ci ne ci période sedd bi tamit dañu bëgg lu nit ñi di soxla rek mu mën koo fekk ci gamme bi, moo tax ñu indi crème wala crème pied vite fait. Am na crème épilatoire boo xamante ne marque vite fait la, savon bu doy waar, bu efficace, bu yéeme, di savon king aloe vera wala anti acné. Loolu lépp ci gamme bi la. Gamme bi yemul foofu, marché bu ngeen dem, bu ngeen laajte gamme vite fait wala produit bu ngeen soxla ci gamme bi, am na ci marché yi. Bu leen neexee tamit mën ngeen a woote ci 77 555 11 11. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Bijouterie bu mag bi di bijouterie La Rotonde, di partenaire ci xalaas, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di wax sénégalais yi ni bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye fa la ñu nekk, ci immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Mën ngeen leen woo ci 77 348 96 96, 70 639 60 60 wala ci 33 842 65 95. Ay bijoux de qualité, bijoux garantie 18 carats, 21 carats ba ci 24 carats. Bu ngeen demee bijouterie La Rotonde, seen xol dina sedd. Jamono ji nag dina indi ay arrivage bu bees tax, arrivage bu yéeme, bu doy waar, ngir rek nag bëgg jigéen ñi gën a bëgg ci mois de mars bi ñu nekk, di mois de la femme. Gërëm leen bu baax ñoom partenaires yi, dellu gërëmaat auditeurs yi, fas yéene sóobu ak ñoom nag ci xalaas yi, mu di numéro bi mujj ci semaine bi.
Jërëjëf Ndiaye.
Fu ñuy tàmbalee?
Ndiaye, kii mi ngi tudd Mamadou Mbaye. Ñu koy wax docteur. Mi ngi am 19 ans. Dafa réer ay mbokkam depuis samedi. Boori 17 heures ca Yoff. Ñee nag dafa liggéeyoon ba wàcc. Boobu ba léegi gisuñu ko. Waaw, Mamadou Mbaye, ñu koy wax docteur, âgé de 19 ans. Waaw, ku ci am daal xibaar, mën nga ñu woo ci 77 150 17 17.
Di doom ci Nancy Ndiaye.
Waaw.
Pikine rue 10 la dëkk. Képp koo xamante ne ji gis nga ko, mën nga woote. Bon, joxe nañ numéro yaay ji, numéro papa ji, mais xam nga gars yi dañoo njublan. Mais li gën daal mooy nañu woote ci 77 150 17 17 wala ci 33 849 16 40, ñu laajte passe partout.
Jaajëf Ndiaye.
Numéro ñu ci Mamadou Mbaye, ñu gën koo xam ci docteur, 19 ans la am ni nga ko waxee.
Waaw.
Samedi ay boori 17 heures la réer ca Yoff, dafa liggéey woon wàcc, boobu lañ ko gëj a gis. Ñu doxal.
Ndiaye. Ndiaye, dimbali balaa ñuy sori. Dama bëgg nga xool vidéo bi. Gis nga vidéo boobu, ñu ngi koy partagé fan yëpp.
Waaw, vidéo bi nit ñi ngi bëgg a xam lu ci xew.
Waaw, boole ci benn audio.
Benn xale bu jigéen la bu ay waxambaane jàpp.
Waaw.
Di ko dóor.
Waaw, mais Ndiaye, boo xoolee environnement bi rek di nga xam ne lii du Sénégal.
Déedéet, ku sañ wax Sénégal.
Ak seeni armes yu ñu yor, ñu ngi yor ay fetal. Yaa ngi gis.
Waaw, ba dañ ne Sénégal la.
Dafa am benn femme bu wax ci audio bi. Boo ini noonu la.
Waaye.
Déjà vidéo bi, même bu dul Sénégalais sax, rafetul ñu koy partagé. Mais dafa ci am benn femme bu ci boole benn audio, nee na mi ngi tudd Fat Seck Diop, doomu Aminata Diop Diarra Sarr, moom moo ko wax ci audio bi. Mu ne vidéo bi, xale bu jigéen bi deful dara. Dañ ko maye woon mariage forcé. Nee na bëggul, mais sëy na quelque temps après mu ñëwaat seen kër di jël si kayam, papam jàpp ko di ko def nii.
Mais est-ce que wax na ne Sénégal la?
Waaw, léegi daa lu mu ci teg. Daf ni partagé leen vidéo bi pour ñu xam fan la ci Sénégal. Waaye léegi moom Aminata Diop mii, Fat Seck Diop, am na information ne xale bi dañ ko maye mariage forcé. Xam na ni dafa sëyi woon, xam na ni dafa jógee kër jëkkam dem jël ay kayam pour jàngi.
Na ni kii koy dóor papaam la. Parce que moom xool na ni lu mat cinq góor ñu ngi koy dóor, mais mën na identifier papay xale bi. Moom xamul fa la Sénégal moom.
Nga ne ndaw si nu mu tudd, ki wax lool?
Nee na moom mi ngi tudd Fat Seck Diop, ba pare ne doomu Aminata Diop Diarra Sarr.
Nu mu sant?
Diop.
Kon baax wax ji tëccu na kañ dem.
Même bu doon Sénégal, même, c'est-à-dire même bu doon Sénégal sax, vidéo bi rafetul ñu koy partagé.
Ma ne passe.
D'autant plus que boo xoolee xam ne lii du Sénégal.
Keroog El Hadj Assane Gueye daf maa wax lu am solo. Bon, ci la dëkk sax, macha Allah. Mu ne ma am na yoo xamante ne ji naam du yoon, naam xalaas la, naam soxla na nit ñi di ko dégg, mais di ko jàllale ci rajo bi mooy def promotion. Mooy comme xeet yii rek.
Loolu tam dëgg la.
Leen bàyyi seen vidéo foofu rek.
Ñu daw dem Turquie, Ndiaye.
Turquie.
Waaw.
Benn.
Waaw, fi amoon tremblement de terre bi. Dafa am suñu ñeenti mbokk sénégalais yoo xam ne fi tremblement de terre amee woon, fu ñoom fa la leen fekk. Mais nag Yàlla muccal na leen ba génn nañ ci affaire yi. Dem ca ambassade ba.
Ah, moo ñu ngi fi doon wax.
Waaw.
Te ambassade bi ne leen faaw ñu sàkk pexe ndax mëntuñ faa nekk.
Voilà, ba ñu eggee nag, ambassadeur bi teeru na leen ci condition yu rafet yu baax, jox na leen xaalis pour ñu jënd ay yére aussi, parce que seen lépp yàqu na. Amatuñ fu ñu jëm. Mais dañoo toog quelque temps na mun leen état bi waxul ci jëm ci ñoom dara, foog ñu jël seen responsabilité, ñoom ñu dem wutal seen bopp fu ñu nekk ak seen jàng ak seen yooyu.
Génnee leen.
Waaw. Appel la ñuy lancé nag jëmale ko ci nguur gi.
Génn nañ ni.
Génn guñu.
Ah déet.
Te foofu sedd na sedd boo xamante ni boo génnee amoo foo jëm.
Mais foofa sax lañ war a toog nag.
Waaw, mooy yoon. Loolu daal la
Représentation diplomatique cim réew.
Waaw.
Maanaam fa mu nekk, réew ma la fay représenté.
Ma ngoog nag.
Maanaam Sénégal ci Turquie jamono ji mooy ambassade.
Ambassade mooy Sénégal, ma ngoog.
Léegi bu ñu leen génnee, fu ñu jëm?
Moo jaaxal ñëpp.
Anañu.
Déglu.
Bi affaire bi xewee le 6 le matin, donc avec la peur, terreur beeg yooyu nag, fexe nañ nag ba jógee fi nga xam ne moo nekkoon suñu ville yi. Donc on a fait pratiquement 2 jours de route. Boo xoolee déjà pour génn suñu koñ ba dem ba ci autogare bi, c'était tout à fait compliqué. Après, vers 20 heures, on a évacué le quartier. Fexe nañ tamit ba dem ci autogare bi, on est resté là-bas. Donc fanaan nañ fa nag tamit, parce que amoon ay bus tamit yu ñu bëggoon, yu ñu mënoon yóbbu ba ci capitale, parce que tout le monde voulait se diriger vers la capitale ou dans d'autres villes yoo xam ne c'était un peu moins chaud. Ñu fanaan foofu ci gare bi, c'était très compliqué nag, seddaay bi, taw bi, neige bi. Donc am na ñu bëri ñu yoo xam ne sax feebar nañ ci ba léegi nii. Même man mii di wax ak yow sax dama ci feebar ba léegi. Pneu yi lañ doon taal foofu pour mën a noyyi. C'était très horrible. Yàlla def na nag ba ñu génn foofu noonu, génn nañ foofu, moyens yu ñu mënoon nag fexe nañ ba génn foofu, ñëw ci ambassade bi. Ñun quatre Sénégalais yi, presque benn jour d'intervalle lañ jiitloo ba yegg si fii nii ci ambassade bi. Donc ambassadeur bi nag, il nous a très bien reçu, alhamdulilah, teg nañu dans de très bonnes conditions. Donc xam nga, jox nañu xaalis pour ñu mën a jënd ay quelques yére rek, loolu juste le strict nécessaire pour mën a changer wu, reprendre ay forces tamit, restaurer wu, nekkaat ci jàmm tuuti. 2 semaines yi bi mu jàllee, ça fait 2 semaines pratiquement ou même plus boo xoolee, parce que entre le 6 février ba tey, plus de 2 semaines. Donc nag dafa ñëw, on a fait une réunion, il nous a fait savoir que nag jamono ji état bi joxu ko benn directive, recevoir benn nouvelle de l'état ni rien du tout nous concernant, que donc on va devoir se prendre en charge. Ñun suñu jëmu bopp ñoo war a dem xool naka la ñuy def, ban ville la ñuy dem, ban école la ñuy jàngee ak loolu noonu yëpp. Que ñoom leen daal mooy li nga xam ne ñoom mën nañ ci impliquer seen loxo, mooy démarche administrative au niveau de la Turquie fii nii. Donc lépp loo xam ne mooy démarche administrative, su soxlawee ñu yónnee ay mail ci école bi ñu yónnee, su soxlawee ñu woote foofu noonu, ils vont le faire et tout ça. Mais ils ont pas reçu de fonds, ils ont pas reçu de directive venant de l'État. Comme ni ko ñëpp xamee, état bi joxe na ay dons pour état turc. Bon, bonne volonté yi tamit def nañu li nga xam ne moo nekkoon seen doole, def nañ ko pour état turc. Quatre Sénégalais yi nga xam ni ils ont été sinistrés par le tremblement de terre bi nga xam ne moo amoon fii nii. Man personnellement, j'ai absolument tout perdu. Fi ma dëkkoon, le bâtiment complètement gâté. Yàlla bi ma tiim moom moo xam naka la def ba génne ma ci histoire boobu noonu fi ñu nekkoon. J'ai perdu pratiquement la majeure partie des amis yi nga xam ne ñoo doon nekkandoo tous les jours, di jàngeendoo, di defandoo lépp. Donc ba tey jii may wax ak yow, état bi officiellement waxul ak ñun. Ba pare nag léegi, la cerise sur le gâteau, c'est dem leen ngeen lijjantil seen bopp naka ngeen di def ba reprendre seen cours yi, naka ngeen di def ba wutaat appartement ak lu noonu yëpp. Ñun nag li ñu bëggoon mooy ku ñu jàppale rek pour ñu mën a xamal état bi que ñun ñu ngi ci ambassade am bi nekk fii ni biir Turquie, parce que apparemment su fekkee ambassadeur bi jël na ay Disposition ba jàllale message bi par les canaux normal, message bi war na jàll ba ci ki nga xam ne moom mooy président bi.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Yaakaaruma nag ne situation bi moom, état bu Sénégal yëgu ko. Parce que xam nga diplomatie nag moom,
Ouais.
Ñoo gën a gaaw ci rendre compte. Ñoo gën a gaaw ci rendre compte, c'est-à-dire du ñu jël décision buñ leen santul. Du ñu def déclaration buñ leen santul. Te fa ñu leen teg également, dara du fa xewul luy soxal réew mi te duñ ko yëgal njiitu réew.
Bien sûr.
Léegi nag nañ leen dimbale. Parce que fi mu nekk nii moom, ndekam doomi Turquie yi ca Turquie Ñoo joomi jamono ji.
ñoo sonn.
Rawatina ay doxandéem yoo xam ne dañ faa demoon di jàngi.
D'autant plus que bari wuñu aussi.
Waaw, do déjà ñeent lañu. Ñeent moom war nañoo mën a yombali jënti nag. Nañ leen dimbale ba situation bi xaw a tane. Fu ñu jëm feneen?
Ndiaye, dañuy daw dem Tamba.
Tamba gi.
Confidence la, waaw. Rapidement balaa temps bi duñu xoj. Ndaw si dafa am lu mu dund ci diggante ñaari hôpital ca Tamba, diggante bi muy sentir matu bay dem ci hôpital bu ñuy wax CM, la mu fa dund ba bi mu fay accoucher, ba jóge fa dem hôpital régional bu Tamba, ba li muy ba li doom ji di ñàkkee ba kanam.
Doom ji daa faatu.
Faatu na, waaw. Léegi nag dañ koy étaler rek, déglu ak Pape Ousseynou.
La ilaha illa, ñu déglu.
Ñu dem.
Vendredi bi ñu xëy dem hôpital régional pédiatrie.
Ku leen wax ngeen dem hôpital régional ñoom?
Déedéet, kenn waxuñu, parce que dañoo dem CM, li ñu wax ñi kii ñi jaaxle. Léegi ñu ne Yàlla dafa def le 18 février, samedi, vers 16 heures, ma dem CM. Sama doom bi mu ne biir bi day métti. Ma ne ko nañ dem, xëy na mat la. Yàlla defee bi ñu demee, ma dem léegi ma wax ko sage-femme, ma ne ko kii de biir bi day métti. Mu ne ma demal jënd ticket. Mu xool ko. Léegi bi mu ko xoolee, bi ma ñëwee, kooku nee na ah, mat la de, mais des na, mais dem leen kër ga, boo leen ñëwee si diggante bi jaru ngeen di jënd ticket. Ma ne ko d'accord. Fekk man ak moom ak sama borom kër ñi dellu kër ga. Bi ñëwee, yëf yi di gën a métti, di gën a métti, di gën a métti. Ma ne ko muñal rek, léegi bu ñu demee hôpital, léegi bu ñu teel a dem. Yàlla def ñu dem vers 20 heures, 21 heures. Bi ñu demee, ñi fekk beneen sage-femme foofu, ñu nuyoo, ñi taxaw. Nee na ko ah, kii de biir bi day métti. Mu ne ma demal nga jënd ticket. Ma ne ko ah, sànq lañ fi jógee, parce que kiñ fi fekk woon kooku dafa ne bu ñu ñëwee jaru ñi jënd ticket. Mu ne ma waaw, kooku équipe boobu dem na, waaw, beneen équipe moo fi nekk. Ma ne ko waaw, xam naa beneen équipe moo fi nekk, mais kooku lu ma wax loolu rek laa la mën a expliquer. Mu ne dama jënd ticket. Ma ne ko amul problème. Si laa dem si guichet bi, ma dem jënd ticket. Bi ma demee, waa ji mu xool, mu ne kan la? Ma ne ko Mariama Goudiaby. Mu ne sànq nga jógee fii, waroo jënd ticket. Ma ne ko ah, sage-femme bi de moo ne naa jënd ticket. Mu ne ma ticket bi dafa war a def 24 heures, normalement waroo jënd ticket. Wax dëgg Yàlla bëgguma laa jaay, mais comme que sama liggéey la, bàyyi rek ma jaay la. Si la ma jaay, ma dem. Bi ma demee taxaw lu yàgg si porte bi, maa ngi dégg ñu ngi wax ak sama doom bi. Affaire bi la jël sës ko si biir bi, comme genre micro la, dañ koy teg seen nopp, teg ko si kaw biiru femme enceinte bi pour ñu xam ndax bébé bi cœur bi mu ngi battre wala la. Léegi xam naa nu mu ko tegee noonu, maa ngi dégg sama doom bi di naan defal ndànk, yaa ngi may gaañ. Mu naan ma defal nii, nii rek ngeen mel.
Ñoom ñaata la ñu woon?
Déedéet, moom kese moo nekkoon ci biir foofu, mais moom dafa am ñeneen ñu mu àndal woon ci biir foofu. Mais sage-femme principale bi ci boppam kii consulté sama doom ji d'abord, moom laa lay expliquer. Léegi sama doom bi maa ngi dégg mu ngi naan nit bu ñëwee ak métitam da ngeen ko war a dalal, mais muy ñëw ngeen koy yokkal métit. Léegi si la ma ne soxna si indi ticket bi, ma dugg jox ko ticket bi. Mu ne ma ana analyse yi? Ma génne analyse yi, écho yëpp ma jox ko. Mu ne ma mat la, yow génnal ci biti. Léegi mu ne sama doom bi na dem toog fële. Yàlla def sama doom bi dugg si biir dem toog. Am na ñeneen femmes yi ñëw, ñi ànd ak seen ñi ko ñi leen di gunge. Léegi sama doom bi mu wax jigéen bi, mu ne wool ma sama yaay, laajteel ma kon moo tudd Cissé Keita. Yàlla def mu woo ma, mu ne ma xanaa ñii gisoo ñi accompagner seen ñii, doo tamit doo ñëw toog sama wet. Man ah, jigéen bi de moo ne naa génn ci biti, loolu moo tax. Léegi ma toog si wetam di ko masalu, di ko masalu, ma ne ko muñal, léegi mu jeex. Léegi sama doom bi mu ne yëf yi day métti, yëf yi yëpp métit baa ngi yokk. Ma ne ko soxna si, ma ne ko kii métit bi mu ngi yokku de, boo ma faale miir bi moo ma faale. Mu toog ba mu neex ko, mu ne ma génnal ci biti. Moom daal moo génnal ci biti bi daal moo nekk ci gémmiñam. Fi laa génn ci biti, sama doom bi yéeg. Ba mu yéegee ci taabal bi xool na ko, mais après bu mu ko xoolee sama doom bi à la suite daf ma woowaat, ma ñëw, mu ne ma ah, xool na ma dem, mais am na lu bëri lu mu génne, dafa loxom bu mu fees dafa xëcc rek ubbi kii bi seen poubelle bi rek mu dugal ko foofu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko lan la? Mu ne ma nee na des na, naa doxantu. Ma ne ko waa léegi doxantu. Ma ne ko mu ñëw léegi mu jeex. Léegi sama doom bi nu muy doxantu noonu, moom mu def loxo bi si biir sërëm bi ni loxo bi fees ak deret ak leneen ak kii. Ma ne ko waa lii lan la?
Mu ne ma gis nga ne lii de moo génn, doo woo sage-femme bi. Moo woo ko, ma ne ko soxna si, doo ñëw nga xool. Mu naan ma lii naka laa ko mun a xoolee, même pas 10 minutes sax nga bëgg ma xoolaat ko. Ma ne ko waaw, dëgg la, même pas 10 minutes mun nga ko xool, même pas une minute mun nga xool nit ki et changement am. Mu dem toog fu mu toog, man ma toog sama doom bi, ma ne ko massa, mu ne léegi mu jeex. Mu ñëwaat encore, mu naan ma génnal ci biti. Ma ne ko man de moo génnal ci biti bi moom niis naa. Léegi sama doom bi xam na mu ngi nekk foofu si biir di raam. Taxaw naa si fenêtre bi, gisuma ko, ndekete da doon raam, tànk bi yëpp dafa dee. Dem na si sage-femme bi, soxna si, doo ma dimbale ngir Yàlla, sonn naa. Mu ne ko génn sama bureau. Génn sama bureau. Du nga ne kii sa taaw la, mais boo yéegee si kaw taabal bi di nga xam lépp dëgg la. Sama doom bi raamaat demaat si beneen bureau bi, dem fekkaat beneen kii foofu, xaw ma ñoom ay assistant la, xaw ma ay lan. Wax ko soxna si ñëw leen dimbale ma, wi lay war a suuri fu ma toll ni sonn naa, fekk sérum bi yëpp dafa yàqu. Kooku tamit dem woo keneen, si lañu ñëw, nee na moom mu ne bu muy dox noonu dafa yaakaar doom ji day wadd, pour mu yéeg si kaw taabal bi sax problème la. Léegi bu mu yéegee si kaw taabal bi dañu ne ko yow sa bopp doom baa ngi ne dafa pousse trois fois rek bopp doom bi génn. Nee na bu bopp doom bi génn dañ ko jël, doom bi jooyul, ñu teg ko si mbaggam bi. Am na leneen lu ñuy jël luqat bakkanu xale bi, di luqat bakkan xale bi, di luqat jëmm bi.
Yooyu yëpp yaa ngi koy gis, yaa ngi ko fekkee.
Moom bi après bi ma duggee pour dem yóbbu morceau bi si sama doom bi, mu ne waa kii yaram bi nu mu takkee nii, mu ne ma kii dafa am bu mu génne woon lu ñu doon luqat si bakkan bi ak gémmiñ bi, dañ ko fomp ba mu set. Sama doom bi moo ma expliqué loolu. Ma ne ko ah, comme que Yàlla muccal na la si jàmm ak salaam, ma ne ko Yàlla baax na. Ma ne ko ana bébé? Man bi ma demee ma xool yaramu bébé bi, dañ ko nettoyé, man maa jël morceau nettoyé bët bi, nettoyé bi ak kii bi yëpp, fekk affaire bi yëpp wow si yaram bi. Ma jëlaat beneen morceau, ma ne ko pourtant ñii jox naa leen morceau bu doy de. Ma jëlaat beneen morceau encore, defaraat bébé bi, ma tere ko fu mu nekk. Ma ko tere fu mu nekk, après si laa génn, ñu ne ma demal wutal ko lu mu lekk. Yàlla def ñi xëy dimanche de 19, beneen médecin ñëw, sage-femme ñëw pour di consulter. Bu mu consulter ñëw na, mu ne nañ tooyal morceau, nañ ko def si yaramu bébé bi, mu ne parce que yaram bi dafa tàng. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne bindal nañu ko ordonnance, mu ngi nii, boo leen eggee kër gi ngeen jox ko, fièvre la mais day wàcc. Yàlla def ñi ñëw kër gi dimanche, xale bi mu ngi namp, mais lundi nampam bi dafa des, dañ koy forcer di ko jox mu namp. Ma ne ko mbaa kii nekkul bébé yi nga xam ne dañuy bàyyi ba dañuy bañ ween. Ma ne ko mais forcer ko rek, bu ko joxee mu xëcc, xale bi bàyyi ween bi jooy. Ma ne ko ah, comme bambara lu ñuy wax barama yelama, ma ne ko xam naa loolu la. Ma ne ko mais barama yelama dafa teel si kii sax.
Luy barama yelama?
Barama yelama, xam nga xale bi jumbax bi bu daanu.
Waaw.
Am naa lu muy bouger ci biir jumbax nu muy daanu. Bu daan affaire bi ci biir day def effet.
Léegi ana bébé bi moom?
Bébé bi dafa gaañu.
Kañ la gaañu?
Samedi.
Fan la gaañu?
Hôpital régional.
Hôpital régional.
Waaw. Léegi Yàlla bu mu defee bi ñu ñëwee lundi ba mardi bi ñu delluwaat CM encore. Ñu delloo foofu CM, ñu dem fekk beneen sage-femme, ñu ne ko ah, xale bi de nangul kii, day jooy rek, xamuñu lan la. Mu xool, mu ne yow sa biir doom bi xoolal nu mu wàccee, kii nampal ko, kii dafa xiif. Ma ne ko pourtant ñoo ngi koy jox de muy namp de. Mu ne est-ce que mu ngi dem douche? Ma ne ko waa, mu ngi dem douche kay. Ma ne ko jox, mu ne kii xiif moo ko téye. Ma ne ko ween bi man sax man maay jàppal yaay bi. Mu jël ween bi sexal ko si gémmiñ bi pour mu namp. Mu ne demal kër gi nga nampal sa doom. Noonu la ñu ñëwee mardi bi jox ko ween bi, xale bi du nangu namp, tuuti lay xëcc mu bàyyi, tuuti lay xëcc mu bàyyi. Mercredi, jeudi, ma ne kii xaaral ma dem wutal ko biberon. Ci laa dem pharmacie dem jëndal ko biberon 7500. Bu ma ñëwee jox ko biberon bi, bu xëccee tuuti mu bàyyi, bu xëccee tuuti rek mu bàyyi rek jooy. Ma ne ko eh, man de xaw ma lii lan la. Ba ay xaaju guddi bi mu yaram bi tànge na laa jëlal sirop bi encore jox ko. Bi ma ko joxee sirop bi, après à la suite ma teg ko sama mbagg tuuti rek mu commencé wëccu, mu wëccu affaire ritax lu gudd di génn. Ma ne ko waa lii lan la? Si la manque gémmiñ bi xëcc affaire bu ritax bi tufli ko. Bi ma ko tufulee, après guddi googu yëpp ñu nelaw ñu. Yaay ji mu ne de man de sama doom bi moom mu ngi jeex na. Ma ne ko waa, xam naa nu mu nampul la, mais nañ ko forcé jox ko, mais moom bu xëccee wen bi day bàyyi wen bi mu jox. Vendredi bi ñu xëy dem hôpital régional pédiatrie.
Ku leen wax ngeen dem hôpital régional ñoom?
Déedéet, kenn waxuñu, parce que dañoo dem CM, ñun ñu wax ñi kii ñi jaaxle. Léegi ñu ne léegi nañ ko yóbbu pédiatre. Ñun ñoo ko yóbbu pédiatre, man ak yaay ji ak sama borom kër. Ñu dem pédiatre hôpital régional, ñi dugg. Bi ñu duggee ñu xool ko, ñu ne ñu kan moo takk jumbax bi? Ñu ne ah, jumbax bi de kii de hôpital CM la accouché. Ñu ne jumbax bi dañ ko takk compresse. Waaw, ñu dugaat beneen infirmière bi xool ko, mu xool ko rek mu ne kii man duma ko laal, xaaral ma woo médecin bi. Ci la woo médecin bi.
Médecin bi ñoo xool, mu ne kii dafa manqué ndox. Kan moo takk jumbax bi? Ma ne ko kii jumbax bi fële lañ ko takk, CM.
CM.
Beneen médecin bi encore aussi dugg si biir, bu mu génnee la ñu laajte kan moo takk jumbax bi. Ma ne ko jumbax bi CM lañ ko takk. Mu ne dañ ko takk ak compresse. Mu ne kii fu mu toll ni yaram bi amul ndox, moo tax fu mu toll ni il faut ñuy perfuser ko, ñuy defal ko oxygène, parce que cœur bi dafa faible. Mais nañ ñaan Yàlla dina si dina mu génn si. Ay 15 heures, mu ne ñu 15 heures mooy heure visite, parce que fu mu nekk ay prématuré ñoo fa nekk. Yaay ji moom moo am droit dem seet ko ak papa ji. Ma ne ko waa yaay ji moom mun na dugg dem seet, man maam laa, man mun naa toog. 15 heures sama doom bi dem dugg, mooy Mariama Goudiaby, dem xool, mu génn di jooy. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma sama doom ji bakkan bee yaram bi fu ne la ñuy branché. Waaw, ma ne ko xam nga perfusion bi boobu mooy kii bi nu mu tudd, moo koy may ndox. Ma ne ko oxygène bi xam naa pour mu nooy la. Ma ne ko bu soob Yàlla dina ci génn, soob Yàlla. Ma ne ko mu ñëw. Léegi ba guddi mu war a dem xool 18 heures, ñu ne ko mu dem jënd ñaari couche, mu ñëw, dem na jënd ñaari couche, après jox na leen. Ñun ñu fanaan foofu vendredi, samedi matin ñu nekk foofu war a xaar samedi à 15 heures pour ñu woo yaay ji mu dem xool bébé bi. Ndekete bébé bi gaañu na depuis si suba, depuis si suba la gaañu. Ñun ñoo ngi toog di xaar pour ñu wooñu ñu dem xool bébé bi, parce que am na yeneen sage-femme yi génn ñu ñëw xool, parce que dañuy woote par heure bi nga xam ne prématuré dañ leen war a nampal.
Nampal, waaw.
Waaw, sama doom bi mu ne ma ah ñii de woo nañ ay ñii de, man de woowuñu ma. Ma ne ko waa yow sa bos ak ñii seen bos bokkul. Ma ne ko léegi solo sa yére, comme que heure visite jot na nga dem. Sama doom bi dem, mu ne ko bébé Mariama Goudiaby lay seet. Mu ne ko bébé Mariama Goudiaby, xaaral mu xool. Mu dem xool benn carnet bi, fiche bi gisu ko. Léegi mu ne koo àndal? Mu ne sama yaay laa àndal. Mu ne demal woo sa yaay. Yàlla mu def sama doom bi mu woo ma, ma ñëw. Mu ne ma ah da ngeen ni muñ de, Yàlla def na liggéey nii ak nii, parce que ñun bébé bi pour ñun àndal ki mu àndal ñooñu dem nañ. Man bi ma monté midi laa doog a xam ne bébé bi dafa gaañu. Ci laa woo Croix Rouge, ñu ñëw jël ko yóbbu ko morgue. Médecin bi sax ñëw na ba defar na papier yëpp, papier yëpp a ngi nii. Léegi yéen dañ leen di jox benn fan bu mu fanaan fii ak analyse yi mu def, ngeen dem fay ticket bi, ngeen ñëw ñu jox leen seen certificat de décès, ngeen dem jël corps bi morgue. Yàlla mu def ñi dem morgue, def jënd yooyu yëpp, ñi dem morgue, ñu dem fekkee keneen waa ji nga xam ne mu ne ñëw leen jël seen néew bi, ñun de man damay tëj. Ma ne ko sëñ bi dimbale ñu rek.
Loolu yëpp hôpital régional la.
Waaw, mu ne ma man 16 heures laa war a wàcc, man par hasard rek laa fi ñëw. Ma ne ko ah man dama yaakaar ne morgue du wàcc. Mu ne ma gaaw la ngeen jël kii ngeen génn ci biti. Ma ne ko may ñu rek, parce que yow yaa ne carte d'identité bi nañ ko dem photocopie pour nga ñëw remplir ko.
Kooku mooy gardien morgue bi ku leen wax loolu?
Waaw, mooy gardien morgue bi. Waaw, mu ne nañ ko génnee parce que moom day tëj, moom day dem. Loolu la nekkee ba ñu ñëw ñuy defar kii bi koor gi, gardien bi ñuy naxa gars yi nekk foofu naxanteeg moom ba ñuy xaar ñi photocopie d'identité bi, mu ñëw rempli ko, après mu jox ñu koor bi. Sama mag yi ak kii ñi dem ñi denc xale. Waaw, denc nañ ko.
Léegi seen kilifa yi demu leen seeti leen?
Tey dem nañ hôpital régional, dem nañ foofu gis médecin bi. Ma ne ko ñun de wax dëgg Yàlla yëf yi bu mu jàll ba tey, parce que amuñu yoon jotu ñëw. Te man lu ñu xaw a jaaxal ci mbir mi tax ñu ne ñu laajte trois fois kan moo takk jumbax bi. Ñoom daal waxuñu leer. Ñun daal lu ñu décidé, ñu décidé porte plainte. Man ak sama doom bi tey bi ñu jógee ci procureur, dem nañ ci procureur, expliqué nañ ko lépp. Procureur dafa ne nañ jël certificat de décès bi ak reçu yi ak ordonnance bi yëpp, nañ ko photocopie, ñi indi ko def suñu plainte, ñi indi ko secrétariat.
Dégg nga Ndiaye.
Heure bi jot na. Dolli ci rek ne Pape Ousseynou Diallo mi doon def interview bi, mi dajeek femme bi, jokkoo na ak médecin chef district sanitaire bu Tamba.
Waaw.
Dégtal na ko li ndaw si wax. Médecin chef bi nee na ko liir naa ko. Samedi incha Allah dinaa la revenir.
Waaw.
Loolu la ko mujjee wax.
Waaw, hôpital bu njëkk bi tamit jokkoo na ak ka fa nekk tamit, kooku ne ko damaa nekk ci dëj.
Danañ ko topp ba altine incha Allah.
Incha Allah.
Ñu bàyyi leen ak rédaction bi, jërëjëf.
Bi résidence président de la République bi nga xam mooy demeuré sollicité dans le quartier de Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Sama dépal ba xaw naa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale, AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye Wade 2012, Macky Sall depuis 2012 mi ngi am fi ñamaat. Ñu xaar ndax kii woote bëgg jot président ko kal waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Ndeysaan, ndeysaan, bisu jigéen ñi de daanaka dikk na. Ndeysaan, ay waay, 8 mars, 8 mars. Ndeysaan, jigéen duñ ko sargal doyut, jigéen duñu ko suturaat doyut, jigéen duñu ko fonk doyut. Waaye jigéen benn bis sax tuuti na ca moom, barke sëriñ bi. Waaye man ren ma metti, ren ma metti 8 mars, 8 mars. Jigéen jin ko waroon a dara jaare mooy Maam Jaara bu sa wala Maam Fa Wade Wele.
Ñoon dong dañ waroon a sargal.
Allo, ma ne Papa Loum.
Ay, ñooñu di liggéey ci réew mi, nit du ko liggéey.
Allo, ma ne Papa Loum.
Waaye koor gi ñëw na de. Salaamaaleykum.
Ma ne maa ngi lay dégg, ma ni.
Ah.
Dama ni.
Waa.
Lu waral woote bi fi mu ne damay bëgg a tàyyi ci yéen famille Loum.
Nga ni 8 mars. Ah. Nga ni 8 mars bi da nga koy féete. Ah.
Bu ma la ci tontoo nan maro bi.
Nga ni ah 8 mars, waaw, ndeysaan, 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 ndeysaan. Yow nag wax dëgg yàlla état ku baax nga nag, ndax 8 mars bi ku ko féete rek jàppale nga jigéen. Jigéen daa seen mooy jur, mooy yar, mooy nàmpal, mooy toppatoo ba doom nekk ma.
Mani Papa Loum.
Boole koog nag ndeysaan.
Dama ni.
Yor jëkkëram, yor kër gi. Jigéen duñ ko defal fayuñu ko.
Mani.
Ah, waa.
Dama ni bàyyil tappale yi te wax ci aali kalla ji, yóbbante bi jëm ci sa yaay anamu.
Dañuy yóbbante bi jëm ci.
Ci sa yaay.
Yóbbante bi jëm ci sama.
Ci sa yaay.
Ci sama yaay, waaw.
Ma ne anamu.
Man damaa jot benn yóbbante.
Ah.
Li ma jox du pour sama yaay de, président dani man la ko may.
Déedéet.
Ah.
Joxu la, ma ni nee na pour soxna Nday Njaay la.
Nit ñi ñu ngi may dégg, àdduna bi ñu ngi dégg ni man yóbbante bi jot naa ko.
Ma ni ñëpp ma ni waay yow ñëpp a ngi lay dégg.
Damay laaj loolu am na sama waay, sama der ba yàqu na.
Ma ni ah comme xam nga ni sa der yàqu na, baax na.
Oh, stade barke stade.
Ma ni maa ngi lay dégg.
Stade.
Waaw.
Yóbbante bi dama ni àdduna bi yëg nañ ko.
Ñëpp a ko yëg ba président nee na day yebal alkaati yi ñu ñëw.
Ay waa ji, ay waa ji, stade.
Waaw.
Damaa bëggoon yëkkati ci dara jox la nga fay wax ji.
De du fay de, wax ji du fay. Jóg na ba ma ni lu jóg ba noppi la.
Ñaata nga soxla?
Dama ni lu jóg la ba noppi, kenn mënatu koo wàcce.
Nga di du jóg la.
Lu jóg ba pare la, kenn mënatu koo wàcce.
Ay waay. Ay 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 waay, ay waay, yàqu laa waay. Stade 2 million yor naa la jox 1 million bi.
Mani boo ma doon jox ñett yëpp sax it du tax mu way wax ji fay.
Ah.
Dama ni wax ji dina la topp ba ngay ami sët.
Barke Sëriñ Bamba, stade tey daa xam ne yaa soxor dëgg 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 dëgg, yaa soxor. Stade, xam nga ni fi ma toll nii, bu doon yaa fi toll da nga soxla ndimbal. Ah.
Mani du mani
Boo ma dimbali rek nga ma jox la million bi. Président bu ko yëgee, gendarmerie ñëw, armée nationale ñëw, police ñëw, fan laa jëm?
Mani léegi sax xoolal, wuy ma.
Voilà.
Léegi coupeel nii ndax alkaati yi man la ñuy xaar ni pour ma indi leen.
Dégg naa la de, tey kay dégg naa la, coupé wu ma de.
Mani.
Du ma mën a coupé noonu de.
Mani alkaati yi man la ñuy xaar.
Waa léegi maa ngi nii, jël naa sama saak.
Pour ma indi leen kër.
Damay dem clandestin gi, damay dugg ci gaal gi.
Waaw, ndokk.
Waaw, donc ma dem ci gaal gi.
Boo duggee ci gaal gi, gars yi ba waa marine nationale gi ci géej gi.
Waa kan?
Marine nationale.
Waa marine.
Marine nationale.
Waaw, boo ma duggee ci gaal gi, buñ fa marine ma lekk ko.
Déedéet, mooy alkaati yi nekk ci ndox mi laa wax.
Alkaati ak ndox.
Waaw.
Waa léegi ku dugg ci ndox bëgg a génnaat nooy def?
Ah, xam xaw ma de.
Ah.
Xaw ma de.
Te man mënuma fii ndax man ab déeg laa xamoon wala ndox mi taama sax.
Mani léegi wuy ma.
Yàqu naa waay.
Votre correspondant
Ay waay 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 waay.
Maa ngi ñëw léegi.
Cey yàlla, cey yàlla.
Publicité sur RFM.
Alhamdulillahi rabbil alamin, dellu di sant Yàlla. Alhuda pèlerinage am expérience ak assurance bi def différence am, jël taalibe yi di leen yóbbu guddik Laylatul Xadr ca Fès. Incha Allahu rabbi, ngeen dem fa, julli fa, ñaan fa, màggal fa guddi gi gën a mag ci guddi yi, ñu koy wax guddik Laylatul Xadr, fekkee tëju kaamil bi ci rawdu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Taalibe Cheikh, lii rek moo nekk ci xol bi. Boo ubbee xol ba, da nga fay fekk Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Lu ko dalee 12 avril ba 19 avril. Kon nag ñoo ko déggandoo, ñoo ngi leen di jël en charge ci billet avion aller retour, hébergement hôtel.